Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Màggal Madiyana, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Seen mbokkum taalibe Mouhamed Cissé, sëriñ daara Touba Madiyana, moo dellusiwaat ak yéen, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbalu bis bi dañ ciy waxtaanee rek njariñu garab gi ñu doon waxtaanee, te mooy garabu limon. Kon mbokk yi, bokk na ci njariñi limon, ki nga xam ne ab bëñam day metti, am pax, am bëñam daa bënn, am pax di metti, day fexe ba am sungufu fuuf. Sungufas fuuf lay fexe ba am ko, tooyalee ko ndoxum lingom, dugal ko ci biir pax mi, dugal ko ci biir pax mi, bàyyi ko ci. Incha allahu rabbi, bu koy faral di def noonu, dina saafara bëñ bi ci lu gaaw a gaaw. Kon koo xam ne ab bëñam day metti, am pax boole ci, comme bëñ bi bënn di lu sonal nit ñi lool nag, na fexe ba am sungufas fuuf, tooyalee ko ndoxum lingom, fat def ko ci biir pax mi, maanaam def ko ci bën bën bi, dina ko saafara ci lu gaaw a gaaw, incha allahu rabbi. Di fàttali mbokk yi nga xam ne ñoo nuy topp ci yóbbalu bis bi, koo xam ne am na lu la ci raw wala nga yitte woo dara ci yóbbal yi jàll rek, boo demee ci YouTube bi, boo tàppee Daarul Hilmi danga ko fekk, wala nga dem ci TikTok bi, boo tàppee Serigne Mohamed Cissé rek, incha allahu rabbi danga fa fekk xeetu yóbbal yi yëpp, incha allahu rabbi. Di fàttali numéro yi rek: 77 967 22 02 wala 76 466 86 99. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.